Nga jamono moom xew-xew day ñëw ngir natt jamono ji fi mu toll, maanaam xew-xew saa bu ñëwee rek nattukaay lay doon, di nga xam fan la jamono ji toll, di nga ci mën a xamaale itam jikko yi fi mu toll, xam mentalité yi, maanaam xel yi fan la toll, xam-xam yi fan la toll, jubóo gi fan la toll, ngëm gi fan la toll, surtout ngëm nag. Jamono yi ñu weesu nag, borom xel yi nga xam ne dañuy xalaat takk nañu ni jamono ji tawat na. Tawat yooyu nag su ngeen xoolee moom bu yeboo nga wax ne fenn mucc ci rek moom, ndax ni ma ko waxee woon, am réew moom su tawatee ka nekk ci réew ma dana ci am jeexital. Tuubaa fi mu toll ci réew mi la ne, kër kilifa diine yëpp ci réew mi la ñu ne, fekk nag réew mi tawat far. Askan wi itam tawat nañu bu baax a baax ci wàllu xam-xam, ci wàllu xel, ci wàllu jikko. Loola itam ñun ñëpp bokk ci askan wi dana jeexital ci ñun, ku ci lu dul ñu néew illaa xalilan moom sunu borom moom na baaxoo. Léegi nag kon ci biir jamono kenn ku nekk ci ñun war naa jàngataan moom mbir yi, tawati réew mi, tawati àddina bi, crise yi jikko yi ak pas-pas yi moom fu mu ci toll, ndax moom mooy gën a xam nit ñi boppam ci fànn, léeg-léeg itam nit ñi gën koo xam boppam ci fànn, ndax li ci biiram moom du neex a xam, kooku moom moo ko gën a xam nit ñi. Waaye léeg-léeg itam nag nit ñi ñooy seetoom, ñoo mën a jàkkaarloog moom di gis ni muy defee, man ko àtte. Fi mu toll nit du àtte boppam, nit ñi koy àtte. Kon kenn ku ne war nay déglu critique, autocritique, ni la nit ñi gisee léegi, ni la léeg-léeg war ngaa bàyyi nangam, wàññil ko tey bii, wet gi wàññi ko. Loolu baax na lool, nee nañu dana tax nit ki dem ci kanam. Waaye muhaasabatu nafsi nag moom yow sa diggante ak sa bopp, nga xam ne léeg-léeg da ngay gis ko wax fépp ba ñëpp di ayu ak iske yu ndeke wax ja moom ci jëmi moom sax xam na ci jubluwu ci dara, day camoufler. Waaye nag loola moom nit ñi la koy def, waaye sunu borom itam dana ko xam. Bu mel noonu nag nga xam ne moom mooy wax loo gëmut wala yooyu, kooka moom moo mën a jëlee nit ci daraja ji yóbbu ko ci jeneen daraja, ndax loolu moom dafa jege nifaaq. Am na itam ci biir tolluwaay yi nooy jàngatee ci ba ma ci gën a ñor sax dama jëmoon ci mooy wàllu jikko ak pas-pas, ndax fi mu ne pas-pas li tax nit ki war a taaral jikkoom mooy ñu ngi mën a xamee pas-pasam ci jikkoom. Ah, day koy woote ne ab murid la, wala muy woote ne borom xam-xam la, wala muy woote ni borom jikko ju rafet la. Maanaam loolu ginnaaw bu ñu ko wootee yëpp ba nit ñi kii ko, dañuy xool rek ba xam dina ko jëfee nag, ndax nit ki moom nee nañ melul ni mu wax, waaye lim jëf la mel. Sëñ Musaa Mbar jamono yi da cay génne benn xikam daan ni bu leen kii wax dëgg nañ koy déglu, waaye bu mu tax ngeen jàppagul ko, mooy déglu leen wax ja moom, jàpp dëgg ga, waaye moom nag moom bu leen ko jàppagul moom mi wax dëgg yi. Ndax nee na alxuraan ki taxaw fii di ko wax te yàqul baat yi, soppiwul maanaa yi, nee na lu mu weesu rek day dëgg la. Xaside yi itam ku tedd ki bind su ko nit ki doon jàng te taxayirul maanaa bi, ah dugalu ci lu ci bokkul, lu mu wax day dëgg la. Waaye nee na bu tax ñu nawagul ko nag, kañ lañ ko war a naw nag mooy su defee dëgg, su defee dëgg rek ñu naw ko, waaye wax dëgg moom jërëgul a naw, day wax ju am solo nag. Waaye daal crise bi nga xam ne dafay romb jeexagul sax nag, ndax lijjantikoogut nam war a lijjantikoo, donte nag àddina jàngate naa ci lu bare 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 loo xam ni murid yi moom xam nañu seen case rek lañ war a yem, waruñoo génn ak murid. Yi Sëñ Tuubaa waxoon ne xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusuli kal irtidaadi. Ak murid moom day jëxarul lislaam, amul cër bu ko ëpp ci lislaam. Su doon am na rek danga gis kon moom la sëñ bi indi xëbliya xayral xismi fil maqaasimi wa ridawi diini bi jaayil haasimi. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nu sàmmuloo diine, nga xam ne lu ci waaye xam rek moo la ko xamal, moo ëpp ñëpp xam-xam, gën a mat ñëpp, ëpp ñëpp aw sóobiin, am ca sunu borom loo xam ne kenn amul lu nu toll te kenn du ko am. Wuuteeg mbindeef yi daanaka lim bokk ak ñoom mooy bind rek, te bam ko bokkee ak ñoom itam moo leen ko gën a matle, ndax mboolem lu nit tële yonente bee ko man. Loolu misaal yi bari na lool lool lool. Yàlla Namul lu dul mu doon sangu mi defi tegu seen bopp ci lépp. Moo tax lu waay bari waan bari bari xam-xam ba ñëw bëgg koo piéger, mooy bëgg a def leloo yonent bi. Boo ñëwee boo waxtaan ak moom tuuti rek, daal di xam ni xam na lu romb lu doomu aadama mën a xam. Loolu moom ku mën a way sax way wu juba juba jub, soo ñëwee ci yonent bi itam di ko jaay ni rek yow ku jekku làkk nga, ku mën a wax nga, daanaka su waxee ba noppi itam maanaam lu ko waay jaay rek ci lu baax moo la ko ëppalee. Waaw, dañoo gëm ni ñun murid dañoo gëm ni moo sàkk sunu borom, Sëñ Tuubaa liggéeyal ko, te loolu daan ko mën a layalee bayitu sëñ bi wax ne raam rasulillahi min ilahi kaw ni adimuhu kaw ni xadimuhu wa Abdullahi. Te moom fekk na ko Mbàkke Kajoor, wax ko jox ko ndigal ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi, yaral léegi say àndaale ci yitte. Ginnaaw nag sëñ bi boobu ma ngi fi, ñeneen ñi ci des ñëpp a ngi ci, te kenn waxu ci ni yonent bi feeñu na ko wax ko nangam ni ko yaral, kon ndeke moo am ndigal li. Loola itam tax na mbooleem ku mu feeñaloon jamono dafa mel ne ñoom ñëpp xam nañ ni ab yan a ngi fi, waaye moom moo yanu yan bi, mooy baayu lislaam. Loola nag yëkkati mbiram lool ci mbooleem ñi mu bokkal, mbooleem ñi mu feeñandool jamono, mbooleem ñi mu àndanteel, yëkkati ku ko xam si ci cëru diine la. Ñëpp nawee ko loolu, ñeewe ko ko, fonke ko ko, mu tëral ci yoon woo xam ni kon ginnaaw moom la suñ yonent bi jox ni ko yaral ci yitte, te murid la ko waxoon muy yar leen ci. Murid yi kon ñoo war a nekk ñi ëpp yitte ci seen borom, war a nekk ñi man ci diine, man ci gëm uluhiyatu, man ci gëm rububiyatu, ba noppi man ci ubudiyatu, war a man ñëpp ci tedd ngay maam, tedd ngay askan sax, ku ci tedd ngay askanam ñàkkoon a taaru ca démbu, am ay ñuul ñuul yu la jamono yi wàññil itam, ak murit mën na koo fomp ba mel ne mosoo am maam ju tarxiis. Fa huwa allazi jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa xubha nasabi. Teggini murit day nëbbu sax askanu ñaaw. Nit dina góorgóorlu ba nga xam ne doot ñu waxtaan wi léegi ci moom la ñuy tàmbalee, waaye kenn dootul limati la fa ay maamam. Te loolu bari na ci biir murit gi ñoo xam ni ay maami buur lañu amoon yoo xam ni seen loxo boo ko xoolee deret taq na ca, dañ daan rey di dóor di dammu. Waaye biñ dikkee ci murit gi léegi loola nëbbu na. Borom alal itam mën na fee nekk, ndax yoon sa salaam ni lislaam mel la, nga xam ne lislaam nit mënta am alal ba génn ko. Murit gi itam noonu la mel. Islaam itam nit mënta am xam-xam ba ni léegi li ma yore ci xam-xam ëpp na lislaam, naa jéem a génn dem ci beneen diine, diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda ilahi wa bihi nujad. Ginnaaw ba loolu amee itam murit gi itam noonu la mel. Am alal ba génn ak murit mënta nekk, am xam-xam ba génn ak murit mënta nekk, am askan wu taaru ba génn ak murit mënta nekk. Yooyu rang kii àdduna yi benn du ci génn ak murit. Kon ndekete ak murit a gën a kawe rek. Ba noppi lii saa su ko nit ki ndamoo ci lislaam ba noppi nag ni la waaye du ma ab murit, danga naan ko ndax xam nga ak murit mooy lan ba noppi? Su nee la waaw xam naa ko de, waaye mooy def tajarub jëm sa borom, loo gën la jox ko, gëm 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 bu tolloog ni yow yaa war a gën a sonal lislaam ak yooyu. Nga ne ko waaw loolu mooy murit, yow nga ni doonoo ko, mu ni déet loolu man munuma ko, man maa ngi ci muqtasid, man yam naa ci muqtasid, nekkuma ci saabixuuna bil xayraat yi. Kooku kay nangu nan yaa ko supérieur. Murit yi nag ñu bari ci ñooñ lislaam bi ñi xam murit dëgg-dëgg nangul nañu ñoom day kenn mënu leen dab ci jëf. Moom daal tubaarkallaahu alxuraan day kenn mënu leen cee dab de, wàllu yar kenn mënu leen cee, moom de moom joxe seen alal ci yoonu Yàlla bàyyi la ak ñoom, teraanga bernde bàyyi la ak ñoom, oyof maanaam mboolem jikko yëpp waa ñooñ lislaam bi seereel la ko ni la yaa ci ëppale, yaa ci man, te gisoo kenn kun naan la nag roy leen ñii ci lii, ndax nangu na ni xam-xam a ngi fi, ñu nangu koo def ci yoonu Yàlla, am am bi nangu nañ koo def ci yoonu Yàlla, nangu nanu meññ ak njaboot joxe, nangu nanoo wàcce seen daraja mel na duñu dara, wa juudu bi nafsi aqsa xayatul juudi, mboolem teraanga yëpp yi lislaam Di fonke nit, ndekete ñoo ca njobaxtalu. Loolu la sëñ bi woote woon, nekk ca yar ca mag ña, ñu nekk ci. Daanaka loolu matul deux siècles, un siècle et demi lay war a doon, ndax sëñ bi mu jógee mën na tamit tam moom muy gane woon àddina 1853. Kon bi ñëwee ba 1953, loola moo doon 100 at ya. Ah, kon àggagun 2053. Kon loolu du kii ba muy woote itam 1880. Kon soo ko xoolee defagul deux siècles. Mu nga mën fee gis nag sëti ña wuy si woon ak ñi ñëwaat ci murid gi, nga xam ne ñoom gis nañu yoon yi, fascination bi, taar bi ak yitte ju kawe ji sëñ bi ak ni ko sëñ bi misaale ci bind xam-xam, mboolem lañ war a jëriñoo, tàggat itam ñoo xam ne yar ay nit, fakk ab dëkk boo xam si dëkkub lislaam la, mboolem li ñu war a def lépp mu def ko. Ñooñu wuy si ba yàgg rek jamono indiwaat yeneen xeetu prestige, mooy ak pal, indiwaat kër gun lay jox privilège, indiwaat itam bakkan fuddu di seet lu ko gënal ci mbir yi. Te loolu newoon nañ ab murid yow nanga ci mucc, yow bul am ak tànn, yow del seet fi sëñ bi jëm nga fay jëm. Ba noppi tere nañ la xultata, yow waroo jaxasoo, tere nañ la xiif, tere nañ la suur gu ëpp, tere nañ la topp bakkan. Wax nañ la wa xaqlaka jaal qaidal hawa wala taxkis, nga xam ne niñ sonne ci yow murid bi sonne wuñ ko ci kenn, ndax place bi nga occupé tax. Di dem di dem ba yàgg nga gis kum la leer ne maam ji murid saadix la, baay bi murid saadix la, moom mu taxaw nag di wax ne léegi mag ñi la woon wonni na ñun léegi du ñuy jaami kenn. Moom dañ ko woon ci iraadatu mu wuy si, mu dem ba yàgg mu ne waaw dañoo sonn ci murid gi, maanaam toppe goo xam ne du jeex mukk. Waaw, ñii di topp ñii, buñ fa jógee bàyyi topp bàyyi, buñ fa jógee seen doom topp doom yi tàmbali. Te gis nga doom yi ña nga ne dañuy xeesal, ah, te léegi ñun suñu njaboot yi nangam, maanaam mel ne léegi kon ñoom lan leen woowoon moom firee nañ ko neneen. Te nag dëgg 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 luñ mën di gis rek moom xamoon nañ ni liñ leen woo moom lu leer rek, te nit ki mën na cee tënku ba jóge fi te kenn du ko yàqal. Nekkul yoon wu kenn mën a sakk, dafa nekk yoon woo xam ni yow yaa koy dund, yow murid bi yaa koy dund, mooy kenn mën la cee xatal. Bu doon ñëpp a ngay ñaawal, yow nga dëngal ba tey, du tax ñu ni la dañ lay fay tey fay ku ñaawal, donte da ngay rafetal dañ lay fay fay ku ñaawal, déedéet. Kon gëlëmte gi lu ko war a indi ba tax ñu bari désespéré wu ci murid gi, wala pali àddina yi àddina indi, bakkan fuddu, bànneex ñëw womat am xel, ba ay pali àddina yi ak parparloo yi tax nga gis koo xam ne ak muritam dalay wóor ni jaay na ko bu yàgg, moom du ko yëg nag moom, ndax ni ma ko waxee woon, am na loo xam ne yaa koy gën a xam sa bopp, mais am na loo xam ne moom ñi xam fi nga war a jaar ak gis fi ngay jaar ñoo lay wax ne saa wàcc nga yoon wi. Loolu moom yàgg ngaa dégg ko wax, doomu aadama saa wàccee yoon bootul morooma ko ci moroomam moo ko ciy delloosi. Léeg-léeg nga gis koo xam si otom dafa saaraan, beneen oto moom ñëw tegu ci kaw tëli bi, lonk ko indiwaat ko ci kaw tëli bi. Jamono bii nii loolu moo bari. Li ci dolli ko waat tuuti nag nga xam ne mooy jafeel mbir yi, mooy gaa yi saaraan yëpp dañoo jàpp ne ci dëgg lañ ne. Te nag ki réer wala mu wàcc aw yoon, su jàppee ni moom moo ne ci kaw yoon wi, xam nga du ci xam dara moom, xam nga du ci dara moom, moom ñi koy xoolee xam ne wàcc na bu yàgg. Suñ ko dee dellu si ci yoon wi, maanaam day lànk ni leen yéen ñooñu ci boppam yéen a réer moom, di jubal di dem rek, réer ga day gën a metti. Soo wattuwul rek mu àgg foo xam ne dootul neex a delloo si. Crise gi ci wàllu jikko yi itam mooy si Moussa dugg na ci léegi, mooy ku wax rek xasaale moroomam, te nit ki mën naa wax li mu bëgg a wax lépp de, te du jëfandikoo arme yi nga xam ne diine ko moom, ndax kooku neenal deretu nit ne war nañ koo rey, ak ni ab juddoom rafetut, ak ay nijaayam nangam, kooku itam delsiwaat. Ndax xam ngeen suñu borom moom bokk na ci yim tere mooy ñaari nit waxtaan mbir ba noppi kenn toxal waxtaan wa génne ko. Loolu rambaaj lañ koy tuddee, nee nañ moo gën a bon jëw. Ngir wax ak jikko yi nga xam si tey da ngay gis nii ñi koy def mu wóor la ni ñii ñoo koy def, te nee nañu ñoom ñooy murid yi.
Amma namimatu la daa man baxasa fa naqluka alxadisa amman xadasa min jihati l ifsaadi wa hiya aqbahu min gibatin kama suyuxu saraqu. Am na fu mu naan summun taqtalu triyaquha atiraadu anha faqilu. Mooy nit di woola donte la muy wax sax mu woola ni la nangam ak nangam ak nangam ak nangam, fekk loolu mu la wax yow jubuwoo koo def, waaye nag kóllëre la fasanteeg yow, yaakaar naa doo ko nettali te buggoo mu nettali, buggoo mu nettali la ko, mu génnaat coow am mu nettali la ko ni la woo mas nga maa woo ni ma nangam ak nangam ak nangam ci diw mii, boo ko weddee ñëwal, mas nga maa woo ni ma nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Léegi nag kon damay jàpp rek ni bu kenn sajji murid yi xef naa leen gis ngeen yéen murid yi, waaye ñii ñaaw jikko nii génn nañ ci murid, murid gaa ngay lox. Ndax ab murid bu fa nekkee dëgg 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 ñoom loolu duñ ko def ñoom, ndax loolu mënuñu koo nettali ci sëñ bi wala ñi àndoon ak sëñ bi wala ñu nettali ni fii la ko sëñ bi jàngee. Moom da koo tere, moom dafa tere loolu, dafa tere rambaaj, tere jëw, tere bëgg àddina, tere jéng jëm ci buuri àddina yi. Wax na ni bu dee am na kenn ku ko war a def, boroom xam-xam moo ko war a def, te faaw mu doon boroom xam-xam maandu, ndax boroom xam-xam bi jéng sax tere nañ ko jaxasoog buuru àddina. Ñoom booba waxuñu noonu rek, waaye dañoo xam li ci nekk. Tey jii daal yëf yi moom jaxasoo noonu jaxasoo boo xam ne yaakaar naa ne sax kenn ku nekk da ngay jël comprimé bi naan ko rek, ndax fi mu toll ko boo ci génnee sa bopp yaakaar na yaa war a jox kenn comprimé bi, day moom dala koy delloo ne la yow mi yaa war a naan yow. Da lay xamal ni man wér naa, yow mi yow saay ni ko yow saay man ñëw ma la ci dara, boo tul sax da ngeen xasante, te xas ab jullit day rëy na daraja lool. Bariwaana koo xas ñu jëlal la ci aw yiw lu toll ne inna jox ko ko, bariwaana koy xas ñu jël ci moom safaan wu toll ne inna jox la ko. Waaw, fi mu toll àq yi rek moo nu yàqal, moo nu yàggal barzaq, waaye Yàlla moom mën naa jégale bàkkaar yi, waaye àq yi moom dañ koo yoralante bu baax a baax a baax. Te li Sëñ Musaa wax ci la bokk, mooy nit wax naka sudul noonu nga jël ko fa. Fi mu toll nee nañ saaga yi, saaga bi ci gën a yaatu mooy saaga maam, ndax maam ñi meññ bari. Boo xasee ba dem ba ca maam ja saaga ko, buñ la teewalaloon ñi nga saagawaale ñëpp da nga naan léeréet man nag diw mi rek laa saaga woon. Ndey itam noonu la yaatoo, saaga ndey noonu la yaatoo, ndax mboolem ku mu bokkal ndey saaga waale nga ko. Bu dee xas aw askan nag moom, kooku moom nit ki boo xasee ba xas ko nii ci askan, bàyyeetoo benn askan, maanaam ba ci maamam aadama. Te loolu nag di ngeen am foo xam si da ngeen fay daje faaw ci ay maam. Doomu aadama yi fi dool ñoom ñëpp ñoo bokk maam, soo leen seetee ñoo bokk maam. Te waxuma sax silsila yi, waaye silsila yi bàyyi na fu mu daje. Te loolu ku jàng siira dina xam ne ndekete yonent bi ak saxaaba bi yi ko waroon ñu ci bari ci ñoom ndeke ñoo bokk maam. Waaye jikko yi daal war nañ koo gën a xoolaat bu baax, xoolaat tamit murit gi, kenn ku nekk làmb ak muritam. Su dee carrément yow ba xam yaa ngi koy contrôler ni mu waree wala contrôler te ko, bàyyil léegi lépp loo xam ni rax na, maanaam bàyyil mboolem yitte yëpp, mboolem loo yitte woo woon, baal alal ji, bàyyil àddina ji, bàyyil féete gi, bàyyil farfarloo gi, bàyyi lépp ba mu des murit gi dong dong dong, ndax nga mën koo càmbar. Ndax am na ñu bari ñoo xam si seen murit dañ koy jaawale ak seenu par, dañ koy jaawale ak seenu péete, dañ koy jaawale ak seen analyse bopp, dañ koy jaawale, dañ koy jaawale. Léegi nag ngir ñu mën caa mucc dañoo war a def tajarut kenn defoon mooy ca cosaan, mooy futtiku ci lépp rek, futtiku ci lépp ba nga xam ne tey murit gi raxatoo ci dara moom yow raxoo ci dara. Fi ñuy waxee yow nii kenn jaral la jug ku dul yoon wi, kenn jaral la wax ku dul yoon wi, nga seet murit ga ba xam ma nga fa woon. Soo ko seetee gis ni sax dafa dolli ko waat, su boobaa jëleel mboolem yi nga amee woon, rangé waat leen, tegaat leen ba mu jekk. Ne murit gi jiitu nag, murit moom xajul ci kaw dara, moo mën a jiitu yannu li ci des lépp, te lu mu yannu rek dafa war a taaru moom. Nga xool, ndax waxoon naa ni man politique islam du ko bañ, waaye ku ko nar a dem defe ji, soo ko tàggoo day téye sab loxo ni la toogal, ni la terewuma ko, terewuma politique, waaye faaw ma tànn ki koy def. Da ngaa bëgg a dem def ko, nga ne waaw, mun la léegi dëgg moom maa ko moom, islam ne dëgg maa ko moom, foo ko fekk na nga ko dëggal, donte sa làmmiñum noonu la jógee, jàppal dëgg ga, te boo koy ba moom nga ba ko, waaye dëgg gi moom Fokk même donte sa opposant ko wax, nangul dëgg. Nga ne ko waaw, loolu mën naa la ko fonkal la benn. Mu ni la neen itam damay tere ku ko dëggal wala ku ko seede, donte dañ ko wax jëmale ko sab noon, mu wóor la ni lii du dëgg, neen la, na nga ko neenal. Ndax man nga loolu? Nga ne ko waaw, loolu dinaa ko man, loolu incha allah. Moom mun la deru doomu aadama itam dama koo senge, damay tere xaste, xas aw satmu wa min ihanatin aw intihaari li muslimin aw sabbihi bil aari. Am na daal ci doye dal doomu aadama xeeb ko yooyu dama koy bañ de, baa doo ko def, ndax da ngay politique, baa doo ko def. Nga ne ko déedéet, man duma mas a xas nit. Mu ni la seede itam dama koo fonk lool, damay tere ku nëbbu seede. Su nit ki defee lu baax, fuñ ko tuddee donte faroog moom, waskur mahasina ma fihim iza zukiru, buñ ko tuddee waxal ci moom lu baax. Bu ne Ousmane Sonko la ci niiral, waxal ni ah man de lu baax lii ma ko xamal moom lii la, wet gii nag moom ànduma ceeg moom bu dee dañuy laaj gis-gis, waaye lii bu nee Macky Sall la, nga ne ah moom tam li ma sant ci moom mooy lii ak lii ak lii ak lii. Bu nee Djibo Ka dem si Yàlla, nga ne waa Djibo Ka de am na lu ma rafetlu woon ci moom mooy lii ak lii ak lii ak lii. Waxal lu baax te yam ca. Su dee nee nañ la nag kon kay yow da ngaa ànd ak moom ci lépp, nga ne ah déedéet nag ànduma ak moom ci lépp, ndax lii ak lii ak lii wute naa ci ak moom. Loolu de ku ko man ba tey da nga mën a dem politique yi. Su ko defee nga ne ko ñaawteef yi ma xam ci sama kii nag, mun la sitirul xabiix, suturaal lu rafet, suturaal lu ñaaw moom dama ko fonk lool, ndax képp ku suturaal ab jaam, xam nga mën naan ku suturaal ab jaam rek mooy man satara musliman satarallahu satarahu llahu yawmal xiyaam, wala man satara li muslimin xabih satarahu llahu yawmal xiyaam. Maanaam nit ki bu ñuy tudd suturaal rek mooy lan koy suturaalee du lu jag. Yàlla xam na loolu di, yonent bi xam na loolu di, mooy ku naan suturaal mooy lañ koy suturaalee du lu jag, waaye xam na ni jagul, waaye dafa bokk ci makaarimal axlaaq yi nga xam ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Ak Sëriñ Tuubaa mi wax ni waxaale li qul bi luzu wa min ajaa'ibi ibni Abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin ada ardahu bil awliya ila alxiyamati wa kullin waliya sunanu wasana an bi de tafsiru qadimu bi fasda'i fasda bi ma tu'mar. Lan la ko waxoon mooy bil himma, rabbi bil himma fasda. Léegi te bokk na ci himma mooy jikko yi nga xam ni nit mën naa nekk ci lislaam sax te du fa àgg. Yow murid bi léegi nga àgg fa, kon yow yaa war a gën a mën a suturaal ñaawteef ñëpp. Léegi nag murid yi da ngay gis koo xam si naan murid la, surtout ci nit ku baax, di wax ñaawteef, di tudd awra, di saaga. Ah yooyu foofu la yëf yi toll. Léegi kay xew-xew bii liñ ci war a xamee rek mooy warees naa faju nag. Man nag maa ngi ñaan Yàlla na ma Yàlla wéral, aw ma kattan dem hôpital ak yooyu, Yàlla na ma Yàlla wéral, waaye ñaawteef gi ëpp na te murid gi dong nu mën a sowee nag. Gisuma fu nu mën a jaar ba mucc lu bokkut ak liñ Sëñ Tuubaa rëddal. Te waxoon naa ko itam ni pali àddina yi ak nit àddina yi ak ni nga xamee ni tey mën nañ laa may benn Range Rover, wala ñu may la benn Chevrolet, wala ñu may la benn Ferrari, wala ñu tabaxal la génn kër jox la ko, wala ñu def sa compte ay millions. Alal de wax naa, waxuma sax gin la may ak yooyu nga xam ne am na illa tax ñu jox la ko, mën naa am sax illa ja Yàlla gërëm ko wala mën na ko bañ a gërëm, waaye kii da lay xeexal di la xulool jox ko oto ak seet. Waaye axsu xalaaluha takaasuran xisaab wa axsuhu tafaaquran adan iqaab. Alal sàkko ngir ëpplante nii rek ak mbugal la, sàkko nii ngir barele ko xisaab gu rëy lay waral. Nga gis nag nit ab murit kuy tuddoo ab murit dem ba ci ji jamono, maanaam àddina jaral ko bu xas ku xas leaderam, dana dem lu ñutu say jëf ju bon, dana dem lijjanti ji daal say njuumte ba ci sa juróom-ñaareelu maam ñëw wax la ko. Am na fii ci coow li ñoo xam ne waral nañu coow li jamono yi dafa nekk jamono yi tudd tur, koo xam ni leader bi mu àndal ku ko wax dara koo mun di doon dana wëri ji say ñaawteef dikk teg ko. Te noonu ay nit a nekk ci ginnaaw yoo xam ne ñoo lay wërle ba gis ñaawteef yi ni la moom waxal ne mas naa am doom joo xam ne judduwul ci ab sëy, xamal ni bërëb bi muy liggéeyee moomu ko, mas na ko def nangam, mas naa dem diw defal ko nangam. Maanaam nga xam ne secret lay, ay secret lay wuññi ngir leader boobu. Te doomu aadama yi li tax Am na ci ñoom ñi di ut àddina ñoo xam ne li yëkkati seen mbir mooy tudd gi leen nit ñi tudd ak mbamb mi ñu leen mbamb. Sunu borom dana defee noonu. Am na ñoo xam ne seen mbir ci coow ci boom lay yokkoo, te am na ñoo xam si xamuñu ko nag, ñoom dañ koy yàqoo, mooy day tëmm ñoom ñu dig, ndax ku ko xas ko nekk ñoom ñu jéem a dem tudd say li nga ñaaw léegi yëpp indi. Doy na waar moom daal, xam naa ne.